Moo tax yonent bi ne woon nit dana wax baat boo xam ni day jàpp sax ni ayut bu koy wax ba mu koy wax, te fekk ne mën na cee tàbbi safara 70 at, 70 at. Liggéey bi tagg julli ci yonent bi la ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ni mu daan taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la daan liggéeyale alxuraan ci boppam, ci jàng ko ak jëfe ko. Wax na ni lahu alayya xidmatul kitaabi murtafian bihi bila itaabi, huwa xalili wa habibi sarmada, axdimuhu daa xidmatin li ahmada. Mooy damay liggéeyal alxuraan di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ñaari liggéey yëpp nag, muy liggéeyal bi muy liggéeyal alxuraan ak bi muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp mi ngi mu dëxëñ ci biir xasidaam yi, dara génn ci xasida yi. Kon loolu lu mat a xam la ngir ñu xam xasida ñor gëm ñor ci ab murit.
Yéen a ngi seetaan Labiiré TV. Vous regardez Labiiré TV.
Xasida nag, mag ñi dañ daan wax ne xasida xasdu la te xasdu borom. Xasida li muy tekki mooy ak jublu, te ak jublu moom borom. Kon mënee su cee xam lu dul lu borom xam le. Tey daana sëriñ bi daana def sax, daana nattu nit ñi sax léeg-léeg ci ba xam ndax xam nañ ci dara wala xamuñ ci dara. Ana nu ngeen di firee nangam, ñu wax ko. Dégg naa wax na ne ana nu ngeen di firee laka rujuu'i maa jumuu'i bi xayri juu'i wala xataa. Ñu ko ñoon dañ ko doon firee mooy laka ñeel na la rujuu'i sama dellu si, maa jumuu'i ànd ak sama mbooloo, laka rujuu'i maa jumuu'i bi xayri juu'i ci lu dul ab xiif, wala xataa du cagee ni ak mooy mun leen waaw laka ñeel na la rujuu'i sama jofal, maa jumuu'i ànd ak sama càmm, bi xayri juu'i ci lu dul làpp, wala xataa du cagee ni am ruur, wala xataa du cagee ni am ruur. Léegi moo tax xasida xasdu te xasdu borom. Waaye nag ngir ñu xam xasida itteel gum war a itteel ab murit, dañuy tàmbalee ci xam jëmmi sëriñ bi moom fan la tàmbalee woon ak fan la mujj. Ndax sëriñ bi moom ci jëm boppam moo waxal boppam ni ba ma xelloo rek laa tàmbali di sàkku ak xam suñu borom ak xam yàlla. Loolu ma doon sàkku, wër naa ci borom xam-xam yi, wër wali yi, fu ne rek ma defa sàkku maarif. Walam azal munzu xaqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taaliba. Fa jultu bayna al ulama wal awliya, ma daan wër ci diggante borom xam-xam yi ak wali yi, bi amali wa niyati wa xawliya, sama jëf ak sama yéene ak samay wax lépp laa boole doon sàkku ngërëmul yàlla. Daan ne xatan saraftu aama jaysasin ila xidmati xayril alamin. Ba ci atum jaysasin ci la wëlbati ko nag daal di dëpp jëm ci liggéey bii. Mu wax ne awwalu mabtada bihi alxadim taalluqun bi man lahu taqdimu wa adhara alxidmata aama jaysasi wa qalbuhu admaraha min asasi. Mu ne li ma jëkkee mooy aju ci sun borom, feeñal liggéey bi nag maa ngi ko feeñal ci jamono yi atum 1313, waaye sama xol 1301 ci la ko nëbboon. Mun salixan fii jaysasin min xayri rabbil wara xadima usni xayri. Mu ne ci atum jaysasin nag ci laa génne ci lu dul yàlla di liggéeyal yonent. Loolu bi muy firi génne ci lu dul yàlla, dafa wax ni lépp lu ma nekkoon ci ay xam-xam ak i wird ak i xeeti jaamu yàlla ak i aada, dama ko bàyyi aju ci yàlla di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon bi mu bàyyee lépp ci lii la nekkoon muy xasida yi. Jaamu yàlla luñ xam la, waaye xidma liggéey bi mat naa def tuuti ay leeral. Xidma bi la ca jëkk ci liggéey bi mu daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy topp sunnaam, roy ko ci sunnaam ba mu jeex tàkk. Ndax loolu mooy salaatu sitta bi mathi sitta taatihi batta maa tisaa i. Tisaa i googu mooy ànd ak di ko roy, di roy yonente bi ba noppi nag boole nag juróom benn weer yi julli, juróom benn weer yi tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi mu boole ci di tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci feeñal ay ngëneelam, ci luy soññ nit ñi ci ñu xam ak xam ak nuñ ko topp. Ndax tagg ku ko xamul yaa ko weefal, waaye tagg nit mën naa wax baatu tagg ci ñu fal ko.
Nit mën naa wax safaan ba safaanu tagg ñu ray ko. Nit mën naa wax ci nit baat boo xam ni dañ fay doxe jàpp ko ba faaw. Nit mën naa wax ci nit baat boo xam ne dañ fay joxe bàyyi ko ba faaw. Moo tax yonent bi ne woon nit dana wax baat boo xam ni day jàpp sax ni ayut bu koy wax ba mu koy wax, te fekk ne mën na cee tàbbi safara 70 at, 70 at. Liggéey bi tagg julli ci yonent bi la ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ni mu daan taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la daan liggéeyale alxuraan ci boppam, ci jàng ko ak jëfe ko. Wax na ni lahu alayya xidmatul kitaabi murtafian bihi bila itaabi, huwa xalili wa habibi sarmada, axdimuhu daa xidmatin li ahmada. Mooy damay liggéeyal alxuraan di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ñaari liggéey yëpp nag, muy liggéey bi muy liggéeyal alxuraan ak bi muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp mi ngi mu dëxëñ ci biir xasida bi, dara génn ci xasida yi. Kon loolu lu mat a xam la ngir ñu xam xasida ñor gëm ñor ci ab murit. Kon xasida ba mu jeex, boo ko xoolee génnul tagg ak julli ci yonent bi ak tudd Yàlla ak ñaan ak sant ko ak jihaad. Sant gi mooy wax ji muy wax Yàlla may na ma nangam, defal na ma nangam. Te ka amutug dégg moom xamul ni alxuraan dafa nettali ci, dafa wax ni, dafa wax yonent bi ne ko wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Ka amutug dégg dinaan kooku day wax ci boppam, day jàpp ne day tagg boppam, waaye tëggul boppam. Dafay nettali xéewal yi ko suñu borom defal ngir feeñal ak cant. La muy wax naan suñu borom defal na ma ko, loola ak cant lay tekki. Te sikar ci alxuraan, baat yooyu yëpp bu ñu fa dajalee sikar lañ koy tudde. Te sikar ci alxuraan ak ci sunna, lu ci ne yonent Yàlla def ko digal ci alxuraan, tagg ña koy def. Yonent bi digle ko ci sunna, tagg ña koy def moom sikar. Te max naa yi ma wax yëpp nii ci baatub sikar lay dugg. Su borom wax na ci alxuraan: yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fasbutu wazkurullaha kasiran laallakum tuflihun. Saa bu ngeen dajee ab kuréel di guerre, na ngeen sax dëgër tey tudd Yàlla lu bari, daa ci takk seenu texe, daal ne ndax ngeen amuk texe. Ba jëles mu digle it sikar su bari, dafa bëgg nit ki di ko bari. Yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha dhikran kathiran, neen koy fàttaliku lu bari lu bari. Am fu mu sa fu mu fu mu tagge ñii tudd Yàlla lu bari, wa dhakirina allaha kathiran wa dhakirati, ak ñii tudd Yàlla lu bari, ñu góor ñi ak ñu jigéen. Digle it ni bu ngeen julleetee ajjuma ba noppi na ngeen daw, fa ida xadaytum manasikakum fazkurullaha ka dikrikum abaakum aw ashadda dikra. Saa bu ngeen jeexalee seeni jaamu ci aj, na ngeen di fàttaliku Yàlla ni ngeen di fàttaliku seeni wayjur, mbaa sax fàttaliku gu gën a tar googu. Yonente bi ni kii tudd Yàlla ak ki ko dul tudd, ni nga ko mën a misaal, mi ngi mel ni kuy dund ak ku dee, kuy dund ak ku dee. Wax na it ni doomu aadama deful lu ko gën a mën a musal ci mbugalum Yàlla ci di tudd Yàlla lu bari. Delluwaat ne wax ni wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas di dox ci yoonu Makka ba àgg ci béréb bu ñuy wax Jumdaan, mu daal ne Jumdaan day ngeen daal ne sabaxal mufarridoona, way wéetal yi day raw nañ. Ñu ne ko ñan ñooy al mufarridoona ya rasulullah? Mu ni azakiruna allaha kathiran wa zakirat, ñooñu day raw nañ ñi nga xam dañuy tudd Yàlla lu bari ci góor ñi ak ci jigéen. Yonent bi wax na ne mbooloo duñ dajaloo ci ab jotaay mukk te tudduñ fa Yàlla, julliwuñ ci yonent bi, te du ak réccu dal nañ seen kaw. Réccu kooku nag bu neexee suñu borom mu mbugal leen ci, bu ko neexee mu jégal leen. Waaye mbooloo mu daje ci barab, julliwuñ fa ci yonent bi, tudduñ fa Yàlla rek, am na ak réccu guñ leen bindal mu tiim leen. Daana wax ne bu ngeen rombatee dari aljanna na ngeen for. Ñu ne ko lan mooy dari aljanna? Mu ne géewi sikar yi, géew yi ñuy dajaloo tudd Yàlla. Kon loolu lépp nii ay tegtal la yoo xam ni yonente bi daf ko, Yàlla daf ko digle ci alquran, yonente bi digle ko ci xadiisam, muy luy tegtale nit ki di fàttali ko borom lu bari. Ñu tudd ci ay ngëneel yu bari yu ëpp 100 ngëneel, waaye la ca jëkk te buñ ko xasee tudd mu doy mooy day dàq seytaane.
Jotaay yu mel nii seytaan du ko jege. Ngërëmul suñu borom mi ngi ci. Dafay dindi njàqareel xol. Nit ki bari na ay tiitaange xol yu muy tiit ak a njàq ak yu muy jaaxle, te bu jëlee ndoolu xasidaam yenn koo jàng day jékki-jékki loolu lépp mu për day ba muy naaw sax du ko yëg. Naka noonu da lay andil mbégteem xol. Jamono bu ne nga gis nit koo xam ne day bég di ree te yorul ñaat. Damay gis murid boo xam ne boo ko mos a laaj sëñ bi noo def, naan la sant bay fecc te yoruma dara, sant bay fecc te yoruma dara. Dafay dëgëral ab xol, di dëgëral aw yaram, di leeral ab xol, di leeral xar kanam, di xëcc it wërsëg. Dana waral ak cofeel diggante nit ki ak borom. Dana waral nit ki jege borom. Dana dundal ab xol, di dundal ak ruux. Naka noonu dana musle ci mbugalum suñu borom. Dana wàccee ak dal ci nit ki it, nit ki amuk dal, mooy bàyyi mooy mucc ci ay firfir. Dana soxlaal sa làmmiñ it ba doo nekk yi jëw mbaa ngay fen. Jotaay yooyu it muy jotaayu sikar, mooy jotaayu malaayka yi. Te it kii soxlawoo sikar rek, di jàng rek, di jàng rek, nga xam ne sax aju ci dara. Kooku dafa am xadis bu wér boo xam dafa wax ni képp koo xamante ne dima tudd soxlaal na la, mbaa ngay jàng alxuraan soxlaal la ba tax ñaanoo ma, bala maa jox ña may ñaan lañ may ñaan, danaa la jox la nga bëgg ba noppi. Kon jàng gi rek bu nga xamee loolu lépp nag, xam ni xasida génnul sikar, génnul sant, génnul ñaan, génnul julli ci yonent bi, génnul tagg. Bu ñu xasee xam loolu, danañ xam jataay li muy tekki ci diine. Ndax xasida génnul laa ilaha illallah, génnul laa hawla wala quwwata illa billah, génnul hasbunallahu wa ni'mal wakil, génnul bismillahi rahmaani rahim, génnul asalaatu ala nabi, génnul ñaan, génnul it waxtaane xéewal yi ko suñu borom defal ak tagg ko. Sëriñ bi bi muy waxtaan, bi muy wax ci Masalikul Jinaan ba wax hasbunallahu wa ni'mal wakil ak i njariñam, wax laa ilaha illallah ak i njariñam, wax laa hawla wala quwwata illa billah ak i njariñam, wax bismillahi rahmaani rahim ak i njariñam, ba mu agsee ci julli ci yonent bi dafa wax amma salaatuna ala nabii muhammadin xayri bani lu ay fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa il fardi faltanta bihi. Mu ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy li gën a rëy ci loo jafandu ginnaaw boo defee farata. Daan ni xam nassa cheikhuna sanusiyu sharif radiya anhu dahra rabbuna latif bi annaha tughni anil murabbi. Mu ne cheikh imam Sanusi dafa wax ni julli ci yonent bi doy na sax walis ngay am cheikhul murabbi. Kon loolu moom la ndëxañ ci biir xasida yi ba tax xasida taxaw taxawaayu cheikhul murabbi. Tagg nag war nañ cee xam tuuti moom itam, ndax buñ tuddee laa ilaha illallah nit ñi dañ xam la muy tekki, buñ nee hasbunallahu wa ni'mal wakiil ñu xam la muy tekki, buñ nee allahumma salli ala sayyidina Muhammad ñu xam la muy tekki. Waaye tagg yonente bi lan lay tekki ba taxaw taxawaay yooyu mu taxaw? Tagg mooy tudd rafet rafet yi nga xam ci ki ngay wax. Ab safaanam mooy ŋàññ. Ŋàññ mooy wax la nga ci xam ci lu ñaaw, mbaa boo ko xamuti nga jabatu. Te doomu aadama dañ ko bindee bëgg aw tagg ak ragal aw ŋàññ. Arab yi dañoo baaxoo woon ni ñu daan sànnente ay fet ak i jaasi, noonu lañ daan jamante ci woy, di wax lu ñaaw mbaa ngay wax lu rafet ngir saxal dara, wax lu ñaaw ngir dàq dara mbaa ngay wax lu rafet ngir dàq dara, wax lu ñaaw ngir dàq mbaa ngay wax lu rafet ngir saxal dara. Kaab ibn Zuhayr dafa am rakkam ju ñëw ci yonent bi jébbalu. Léegi mu bind ay bayit di ci ŋàññi yonent bi, ŋàññi ci jullit yi, ŋàññi ci diine ci. Bi ko yonent bi déggee dañ nañ ko rey, ku ko gis rek reyal. Rakk ji ne ko yonent bi neenal na sa deret, léegi da ngay ñëw tuub, boo tuubee dana la jégal. Ba mu maska woo ñëw def xasidaam googu ñuy wax baanat suaadu fa qalbil yawma matbuulu. Ba mu ko taree ba mu àgg, yonent bi daf ko rafetlu ba dafa summi bu mu soloon solal ko. Kon ñu xam tàgg li muy tagg, ndax bi nga wooyee ñu nar laa rey, nga wooyee te ñu summi mbubu solal la ko. Kon léegi nañ xam lu ci ne da nga xam degré bi la muy tekki léegi, muy tagg ak ŋaañ. Naka noonu jamono bi woote bi yonente bi méttee ci waa Quraysh, dañoo mujj di def ay xasida di ko ŋàññi di wax ba ay mboolooy saxaaba ñëw ci yonente bi ne ko ndax doonu may ñu tontu leen, mun leen Ni ngeen aare Yàlla ko yonentam ci seeni ngànnaay, na ngeen leen ko aare ci seeni làmmiñ. Ñu daal tàmbali ñoom tam di bind ay woy di ko sànnante ak ñoom. Am na ku ñuy wax Kaab ibn Ashraf, dafa bokk ci yahudi ba noppi doonoon ko bañ diine, bañ islam lool, di bari lu muy lor yonente bi lool, bari lool lu muy xambu nit ñi ci ñu xeex ak moom. Waaye ab woykat la woon nag bu mën a woy. Bi mu déggee ñu ne yonente bi gañe na ci xareb Badar, rey nañ diw ak diw ak diw, tudd ko ay kilifa yéefar, dafa wax ni suuf si, biir suuf si moo gën kaw suuf si bu fekkee ni Muhammad rey na ñooñu, ndax ñooñu ñooy sangi arab yi, ñooy seeni buur. Bi mu demee ba am lu ko leer ci ni rey nañ ñooña, dafa daal tàmbali di ŋàññi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci ay bayit, di tagg ay noonam. Moom moo demoon ci waa Xuraysin di leen xambu ci ñu xareeg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu laaj ko ni ko ndax suñ diine ji moo gën wala diine Muhammad ak ñi mu àndal, ñaari kuréel yi ban moo ci gën a jub aw yoon? Mu ni leen yéen yéen a gën a jub aw yoon te yéen a leen gën foofu. Moom la Alxuraan di wax ne alam tara ila alladina utu nasiban min alkitaabi yuminuuna bil jibti wa taaguuti wa yaquluuna lilladina kafaru haulaai ahda min alladina amanu sabila. Kaab ibnul Ashraf moom yi moo tax ay boobu wàcc. Bi mu del see Madina daa tàmbali di woy di xas jigéen ñi saxaaba yi, di leen lor ci ñaaw làmmiñ. Yonent bi dafa digle ñu rey ko. Kon li muy tekki mooy tagg ak ŋàññ lu ci ne am lu muy tekki. Waaw, nit tagg na ko mu yëkkati mboom solal ko ko, waaye nit ŋàññi na diine ji, ŋàññi saxaaba yi, mu joxe ndigal ñu rey ko. Kon loolu buñ ko xamee dinañ xam tagg wii Sëriñ Tuubaa di def ba noppi kañuy wax di jamono bu ne ngeen di dégg muy wax ci xasida yi ni rajawtu adaafa ma xad saaqahu harimun ila zuhayrin bi matxi xayra man badala. Dañoo wax ne Zuhayru ba ko harim taggee, harim ba ko Zuhayru taggee dafa yëkkati 100 gileem may ko. Moom nag day wax ne jamono bu ne tagg yu may tagg ki gën ci kuy maye, yaakaar naa ci lu ëpp fuuf la harim joxoon Zuhayr. Te ku ne xam na ni it bu ñuy wax ci ngeen la xasida yi, maanaam mënees ko doon wax ci junni at mag, ndax jamono bu ne mënu ci ñu ngi xasida bu yees boo xam ne tey am tey la moom. Waaye kon dañ ciy tànn yeneen ci ay ngëneel yoo xam ne bu ñu ko waxee mën a taxaw taxawaay yi. Ba ci jëkk daal ci ëpp ci wala boog ma wala nga ne benn ëpp ko ci importance mooy xasida taxaw na taxawaayu al cheikh murabbi, sëriñ bi tarbiya. Dañ ko wax ne ko Sëriñ Zarro dafa wax dem leen ngeen jànge Alxuraan ak sunna te jaamu Yàlla ndax tarbiya jàng. Mu ni waaw, ndax jamono yonente bi nit ñi aaje wuñ woon ku leen tarbiya, ndax boobu dañ daan xëyee Yàlla di ko yendoo di ko fanaanoo. Loo wax ci noppum nit ki day dugg ci xol ba mu dem jëfe ji ko mu jeex. Biñ demee nag ba jamono yooyu jàll, nit ñi xalu safaraw ngëm dana des ci seen xol, waaye àdduna jànk na leen, seytaane jànk leen, lu bari yàqal leen. Moo tax ñu aaje ku leen tarbiya, moo tax ñu daan leen yóbbu ba ca àll ba ñuy wéet ngir mën a mucc ci seytaane, wéet ngir mën a mucc ci seytaane. Nga di leen sikarloo sikar su bare ngir ñu mën a dañuy wéet ngir mën a mucc ci àdduna, sikar su bare ngir mën a mucc ci seytaane, nga di leen xiifloo ngir ñu mën a mos neexitu jaamu Yàlla. Ne ko nag ba ñooñee jàllee, ñeneen wóotu leen fa di tarbiya te mënuñoo tarbiya, nga xam ni sax buñ jaxasool yàq la la ñuy gën a def ci defar la. Loolu yi ma waral sëriñ sa wax ni dem leen ngeen jaamu, ngeen jàngi Alxuraan ak sunna te jaamu ji Yàlla, ndax tarbiya amatul. Waaye tarbiya du jeex ci àdduna, ndax leerug yonente bi la. Sëriñ Tuubaa mu mel ni loolu yi la teel a défendre moom, muy fab mu muy bañ muy des ci muy dem ba des ci ay loxo yoo xam ne ñooñu duñ mën a tarbiya. Moo tax mu fab mbootum tarbiyaam def ko ci biir xasida, daal di wax ni kitaabati qaimatun maqaama cheikhin muraqin yahabul maqaam. Waaw, mu mel ni kon mbootum secret tarbiyaam daf ko fab dugal ko ci biir xasida yi, te loolu moom lu fi des ba abadan. Te lu wax ni kitaabati faaqat suyuuxa tarbiya wa kulla xeer, sama bind kawe na sëriñi tarbiya yi, kawe na wépp yow. Kon xasida ba tey dafay saafara ràggi xol yi. Nit sunu borom daf ko bind ci ngëbub suuf ak wolu ko ruux. Ngëbub suuf bi yaram moo ko représenté. Yaram nag jamono bu ne day feebar. Nit ki mën naa Jàmbat bët bi metti mbaa tànk bi metti mbaa nopp buy metti, képp mu gàllankoor ko ba du mën te jàll, te bu taxawul ci faj ko mën na koo yóbbu ci tuskare. Naka noonu bakkanu doomu aadama, ruug doomu aadama dafay amee jàngoro moom itam, te jàngoro yooyu moom itam bu ko fajut mën na ko yóbbu ci ak dee. Waxoon naa ko fi, deeg googu yi ñuy wax ci deeg bakkan nag, deeg ruu nag, du dee gii, waaye mooy doon bi yëpp. Jàngoro yi, ñaari xeeti jàngoro yi diine ñoo am: jàngoro yi feeñ ak yu nëbb. Moom la Sëriñ Tuubaa di tudde ar rasail al zahira wal batina. Jàngoro yi feeñ yi mooy jëw, rambaaj ak fen, lekk alal nit ñi ci ay caaxaan, ak di wor, fausse rendez-vous yu bon bonaan. Yooyu yëpp ñu ngi koy tuddee ar rasail al zahira. Yi nga xamante ne dañoo nëbbu, Sëriñ Tuubaa di ko tuddee ar rasail al batina. Moom day nekk mbirum biir lay doon, du feeñ, ndax mooy lu mel ni rëy ak keñaan ak bañ ab jullit ak yéem sa bopp ak njistal ci say jëf. Loolu mooy jàngoro yi nga xam ne dafa nëbbu, feeñut. Mu am ñaari hôpital. Hôpital benn bi mooy bii faj yee, mooy ñu jàngal la xam-xam, di la jéem a nërgan ci ñoo koy jëf. Loolu moom mën ngaa dem ba mën a lijjanti sa bopp ci diggante jëw ak fen ak rambaaj, yooyu yëpp nii nga di ko moytu. Waaye nag yu biir yii nag moo daan tax ñuy wut cheikhul murabbi bu lay tarbiya. Te loolu nit mën naa taqoo kub sëriñ lu mat 40 at, lu tax mu dañ ci moom, te lu tax jàngoro yooyu dañ ci moom. Mos naa ko fi nettali benn sëriñ boo xam, benn taalibe boo xam dafa wax ne damaa taqoo kub sëriñ lu mat 40 at di ko liggéeyal. Sëriñ boobu xawma ko ko dàq jaamu Yàlla, jàng alxuraan ak julli ak woor, xawma ko ko dàq. Ba mu demee ba 40 at yi des ay fan yu néew, mu ni ma: "Ñaata at lañ dala ànd?" Ma ne ko: "Mat na 40 at." Mu ne ma: "Maa ngi nii di waaj a faatu, waaye du ma faatu ci diine ji fi mu toll nii, diine islam ji, ci jeneen diine laay faatu." Ma ne ko: "Sëriñ bi, ana loolu lu ko war a waral?" Mu ni ma: "Loolu mooy lu suñu borom dogal ci moom. Yàlla nag laa yusalu amma yafalu wa hum yusalun. La muy def kenn du ko ko laaj, te nit ñi lu ñu def ñu laaj leen. Léegi daal benn àq moom nga ma deseel." Ma ne ko: "Ah." Mu ni ma: "Su ma faatoo nang ma téye ba guddi nga yóbbu ma barab sàngam. Boo demee nga teg ma fa, kees bu ñu fa andi na nga jël kees googu andi ko ci jullit yi, lu ñu waroon def ci man ñu def ko ci, te kees gii ma nekk nga bàyyi ko foofu." Nee na ñu am 3 fan mu daal di soppiku. Ma bëgg bëgg mu wax baatu laa ilaaha illallaah, mënu ko wax, kanam gi ñuul kukk, mu faatu. Nee na ma jooy ci jooy yu tar, waaye ginnaaw bi ma jooyee ba samay jooy dal, ma xalaat ne nee na woon na ma benn àq moo ma des sama diggante yow, muy àq boobu. Nee na ma jël ko def ko ci kees gi, yóbbu ko ba foofu, ma toog fa. Bu ma toogee bu bët set, mbooloo indi ak kees, ni tegg kees googee, ñëw jël si sa jëwal si sama kees, bëgg koo jël yóbbu. Man leen: "Ay, taxaw leen, lu xew?" Nee na am ku ne ma: "Man de kii ñu fi indi nii kilifa ak làbbe la goo xam ne ànd naa moom lu mat 40 at, waaye bi mu demee bay waaj a faatu dafa wax ne du faatoo ci diine ji mu nekk, ci jeneen diine lay faatu. Dafa ma waxoon nag ni ma benn àq moo ma des sama diggante yow, mooy bu ma faatoo nag ma def ci kees, dem ba ci béréb sàng nga teg ma fa, kees ga fa nekk nga jël ko andi ko ci église bi, ñu def ci li ñu ci war a def, te sama kees gi nga bàyyi ko foofu." Mu mel ne suñu borom noonu yi maanaam dafa neexut a takk nii. Bu ko defee nit mën naa ànd ak sëriñ buy tarbiye lu mat 40 at ba noppi diggante rëy ak kañaan ak njësal ak bëgg àdduna ak lekk alal jàmbur ak wor yi yëpp du mën a fexe ba mu dañ ci moom. Yooyu nag sëriñ bi dafa warlu saafara tawat yooyu moom ci mbindam. Soxoru rabbi kulluha liya safat sudura man faazu xasaidi safat. Daal nag jàngoro yooyu ci xol yi samay xasida dina ko saafara. Dana musle it ci seytaane. Seytaane sax dafay daw xasida. Iza katabtu aw qara'tu hër wala iblisu fawran la wax. Saa bu ma bindee mbaa ma jàng di iblis day daw nu mu gën a gaaw. Iblisu farra yaa isan min zil xuruf ko wax ay yoon yoon ni dafa daw tëppati di moytu araf yi, sama araf yi. Naka noonu mbootum laa ilaha illallah moom wax ci Masaalikul Jinaan ni mbootum laa ilaha illallah ku ko bëgg da ngay dem sóobu ko, waaye mëneesu la ko wax ci ay téere.
Wax na ne sunu borom defal na ma ko ci sama biir xasida. Wax na ne sama borom defal na ma ko ci sama biir xasida yi, mooy ilaa tawalifi yaquudu llahu asraara laa ilaha illa allah. Ñaan na it xasida yi taxaw taxawaayu koor mbaa mu kawe ko. Te yonent bi daan wax ni yéen waxambaane yi, ku ci mën a denc soxna demal nga denc, ku ko ci mënul dénk naa la ngay woor, ndax koor googu moo lay baare, mooy dox si diggante yu bari. Waaw, loolu yi la Sëñ Tuubaa wax ni dama Yàlla defal ci samay xasida mu kawee koor ak lu ni mel ci luy tere nit mu dugg ci lu ñu fay yedd. Waj'al kitaabatiya fawqa sawmi wa gayrihi min maaniaati lawmi. Bokk na ci ay ngëneelam, nit ki mën na cee egge ci Yàlla ci lu dul muy dugg ay xalawaat. Te sëriñu tarbiya yi li ñu xamoon mooy tëj nit ki di ko duggloo ay xalwa, muy jàll di jàll di jàll fu mu toll ñu xam. Waaye sëriñ moom wax na ni samay xasida dinaa eggale nit ki ci Yàlla ci lu dul xalwatu. Tuwasilu aqlaami ila Allahi aabidan bila xalwatin. Xattiya yusilu murida tarbiya li dil jalali wa murida tarqiya. Yaquudu xattiya al murid lil qaadiri al baaqi al murid muzaxsihan kulla marid ila siwa muallami. Jihaad la, ndax dañoo wax ne diir bi muy nekk ci géej gi yii saa danañ am ay jafe-jafe yu bari yu ñuy jànkonteel. Bu ñu ko laajee seen labbe yi ñu daan laaj seen mbiri baatin, dañu leen di wax ne leen jafe-jafe yi ngeen di jànkonteel kii moo leen ko andil, te li fekk jógewu fi du ngeen tàggoog moom. Loolu lay waxe ni jaahattu bil xatti siniina waxdi, ay at man képp jihaad naa ci mbind, man lam yakun muwaxidan za juhd. Bil xatti jaahattu aduwallahi ashrata awaam bi zikrillahi, muy 10 at jihaad naa ko ak noonu Yàlla yi ànd ak di tudd Yàlla. Wax nañ law anna ni lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba lamaata bil wabai kullu kaafiri in lam yatuubu lillahi alxaafiri. Ñëw na bu ma bàyyiwutoon mbind mii di jihaad ak noonu yi képp, yéefar yëpp danañu dee ci mbas buñ tuubut. Laaj ne laakin afawtu an jamihi naasi, waaye nag damaa jégal nit ñëpp li wa ci baaxin muhlikin xannaasi. Kon bari na kuy jàng bayitu afawtu anil aadaa'i te xamoo njégal gi lu ko waral. Da daan jihaad ak ñoom ci xalima ginnaaw bi mu bàyyi. Waaw. Xasida dana dolli wërsëg. Ba tey loolu nañ ko xam. Wax rawatina xasida yi tagg yi. Wax na ne ida ma saraftu lxatta bil matxi lin nabi wa bil fiddati l baaqi xabaani wa bil dahab. Saa bu ma soppee mbind mi jëm ci tagg rek, Yàlla xëpp ma wurus ak xaalis. Waaw. La ci gën a te neex nag te gën a dal mooy ki jàngut sax te yër ko, yër xasida gi te am ci pas-pas rek, la ca suñ borom may Sëriñ Tuubaa ngóobit jooju Yàlla dana ko ko may. Loolu mooy kullu saidin qad raa xasaidi bil i'tiqaadi faaza bil xasaid. Waaw, képp ku texe boo gisee samay xasida te gisee ko pas-pas, ngóobit dañ cay amee danga ko am. Xanaa kon kooku bëgg naa jariñ ñëpp, yaatal na njariñam ngir ñëpp. Boo ñëwul bokkoo jàngoo yër ko képp te am ci pas-pas, léegi mun la lañuy góobee danga ko am. Kon ñu daanee la xasida yi, kon ñetti xaaj yooyu la woon, muy xasida yi salawaat yi ñu tànn ci Jaalibatul Maraaxib. Ñaan na ci képp ku koy jàng, képp ku koy jàng suñu borom defal la loo xam ni ku ko dul jàng dana la ca ñee. Wahab liman yaqra'uhu maa yaxbitu bihi siwaahu yaa jamilan yunshitu. Ñaan na ci képp ku ko wattu mbaa nga am ko ci ak noo ko amee rek, ñaan na nga am say mébét ci daraja yoon bi. Waaw. Nooru Daare ni moom Mafaatihul Bichri dañ daan wax ne sëriñ bi nee na wenn bayitam képp wecc na Maraaxib fi mu toll nii, doole ji noonu la toll. Nooru Daare ni sëriñ bi da cee boole julli ak tagg ak sant. Ñaan na Yàlla képp ku ciy julli ci Nooru Daare nga di ko jullee ci yonent bi, Yàlla yëkkati la saw tur, leeral la sa dënn, dalal la sam xel, may la leeru xol. Loolu Sëriñ Tuubaa ñaanal na ko képp kuy jàng Nooru Daare. Loolu mooy waj'al bihi waj'al hurufaha busharatin tunir xalba alladi biha yusalli ya munir warfa liman biha yusalli dikra wajbur lahu alxaatira wasra sadra. Ay cant ngi ci biir, ndax cant gi mooy wax na ci biir ni sunu borom defal na ma sama wépp weer kawe na jaamu Yàlla yi mbindeef yépp ci seen diir jamono.
Wali jaalta bika kulla shahri fawqa ibadatil wara fi dahri. Bu dee xasida ñaan yi sindi di li ci sëñ bi ñaan, ku ko bëggoon a ñaan it sa xel du ko daj ba ngay ko ñaan. Ba tey moo tax ku bëgg a ñaan jëlal sindi rek te fonk. Naka noonu matlabu shifaa yi, ku bëgg a jañ jàngoro taxool ak moom suba ak moom. Yaa man yarumu dafa kulli daa i fala tufaariq matlaba shifaa yi. Naka noonu xasida gim tàmbalee ci yaa rabbi bil Mustafa al Muxtaar mi mu dari googu moom itam lu baax la ci xeeti jàngoro yi ñu di ko jàng te fonk ko. Loolu kon ay ngëneel la ci xasida yi. Dadi nag li ma waxoon ci njëlbeen gi rek, xasida moom xastu la, xastu nag borom xam lam cey jublu. Waaye daal xam naa di sant mbokk yi nga xamante ni woote nañu ci bañ mën a fekkee jataay bii, loolu moom ak cant la ci noonu.